Képp ku doon gan ci page nag, bu fàtte di abonné, nga activé cloche bi, wax sa bi ci vidéo yi, parce que lu ama am solo la, sama gars yi. Donc dañuy xuus ci dem ci mbiru ki nga xamante ni moo di Thioro Maxu Mandela bi nga xamante ni may nañ ko liberté provisoire bi nga xamante ni tey ji la ñuy jot bonne nouvelle boobu noonu. Donc nag Thioro Mandela, bu ngeen fàttali ko, di nga ko teg dañ ko tegoon loxo ci lu jëm ci affaire de topp ka fële nga xamante ni moo di ca Facebook. Ci noonu nag la ñu jot ay information ay fan yu ñu weesu ci ginnaaw, ñu ne carrément Thioro Maxu Mandela mi, buñ ko génnewul ci biir prison bi, dina sonn, te am temps aussi mën na see ñàkk li nga xamante ni moo di doomam ji mu ëmb nii. Donc mu nekkoon ay wax yi nga xamante ni tuuti na Sénégalais yëpp, parce que gars yi dañu si tiitu lu baax a baax, foog ni carrément Thioro Maxu Mandela mi nii ñàkk na doomam, parce que ni ñu révélé li nga xamante ni moo di information boobu noonu dafa yéemoon nit ñi ñu bëri bëri bëri. Mais ci noonu nag tey ji lañ jot bonne nouvelle bi nga xamante ni jóge na fële nga xamante ni moo di ca police ba. Donc ki nga xamante ni moo di Thioro Maxu Mandela di nga ko may liberté provisoire ak li nga xamante ni moo di contrôle judiciaire. Ci noonu nag la ki nga xamante ni moo di avocat am ne carrément ki nga xamante ni moo di Thioro Maxu Mandela mën a dellu këram, mais tamit day am li nga xamante ni moo di liberté provisoire, mais tamit day xel di présenté wu fa li nga xamante ni moo di ca police chaque 2 mois, parce que dañuy bañ mu génn li nga xamante ni moo di réew mi. Donc nag si noonu nag la gars yi bëri samp ab laaj ci ne carrément li nga xamante ni moo di liberté provisoire mënoon na ñàkk ci mbiru ki nga xamante ni moo di Thioro Maxu Mandela, parce que instant bi moom, wax dëgg Yàlla, deful waxul, am temps aussi ñu koy dugal ci li nga xamante ni moo di police bi. Donc war nañ ko may li nga xamante ni moo di liberté totale, donc liberté bi nga xamante ni maanaam dootul dellu fenn, te am temps aussi boo ko neexee génn réew mi. Barthélémy Dias nag, ginnaaw bi nga xamante ni wax na fi ay kàddu yi nga xamante ni touché woon na Sénégalais yëpp, maanaam tamit mu def li nga xamante ni mooy li firndeel ni moom mi ngi ci parti pouvoir bi. Ci noonu la Ousmane Sonko génn wax tamit lu am solo, mais ba léegi Ousmane Sonko jaarul ci turu kenn. Ci noonu nag la ki nga xamante ni moo di Barthélémy Dias, maire de Dakar, génnaat tamit di wax ni carrément man j'avoue si li nga xamante ni moom laa nekk nii instant bi, li ma nekk bañu ma ko te ragalu ma ko, te képp ki nga xamante ni nag yaa ngi wax li nga xamante ni peut-être métti na ma wala tuuti na ma, di nga ko lay ak man. Donc moom Ousmane Sonko nag, wax dëgg Yàlla, waxul dara ci lu jëm ci Barthélémy Dias, mais Barthélémy Dias moom à chaque instant nee na carrément comme que gars yi ñu koy joxañ baaraam, moom day génn firndeel ni carrément man fi ma nekk nii ragaluma ko, en temps aussi nekkuma ku ñuy pamti pamte, donc di ma jël di ma dëkkal fi ma dëkkul. Donc man pour l'instant li ma mën a gérer maa ngi koy gérer. Te boo xoolee temps yi si ginnaaw, ki xamante ni moo di Barthélémy Dias tamit dafa wax ni carrément moom ki ko fal Yàlla la, nekkul ki xamante ni moo di Ousmane Sonko. Donc ñun weddi wuñ loolu, mais boo xoolee Ousmane Sonko dafa bokk bu baax a baax a baax ci li tax ki xamante ni moo di Barthélémy Dias nekk maire. Donc moom warutoon def li nga xamante ni moo di li mu mel Ousmane Sonko. Jaa ngeen jëf.